Ñëw ànd ak yow, man nan ni Pout ñoo ñëw ànd ak yow, ay ñay xare ñoo ñëw ànd ak yow. Àdduna nag ñaar rekk la, mooy boo dee woote, ña ànd ak yow ba tax nga am ndam, ñoo ñooy jàmbaar yi, ñoo ñoo bëgg dëkk bi, ñoo ñooy gor yi. Ñun nag nekkunu fi di xuloo, nekkunu fi di xeex. Liggéeyal ak ñàkk liggéey taxul di wax. Nan nu ñaanal jàmm, nan nu ñaanal jàmm. Ku fi 5 at fekk, lu mën a xew dina xew. Ku ñaan Yàlla ba 5 at fekk la fi, li ñu war a def di nga ci teg sa bët. Malick, noo ngi lay ñaanal jàmm, say bokk ànd na ak yow.
Fa ñëpp réew ñëpp, waaye nag nii rek la ko mën a defee, mooy jël caravane am dugg ci dëkk bi, sant waa dëkk bi. C'est parce que dañ ko voté massivement avec la coalition Wallu. Nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Nee na yaakaar bi nit ñi am ci moom ba fal ko, Yàlla na ko matale ci barke Seydina Muhammad ak képp ku ñu amin. Yaakaar bi waa Pout am ci Malick Ndiaye, monsieur le maire de la commune de Pout, ba fal ko, Yàlla na Yàlla matal loolu, Yàlla na Yàlla def lu kawe seen jot ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ñi ngi woo leader yëpp nag, képp koo xam ne leader nga, bokk ci coalition bi, Malick nee na nga ñëw taxaw nii ci wetam.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñuy balu ñëpp ak di baal ñëpp ak. May wax ci turu Fass Sylla Touré ak famille Ndiayeen yëpp, ñu di leen di balu ak. Malick mënalu ko boppam, ñun ñi àndoon ak moom mënaluñu ko seen bopp, sunu bopp, sunuy mbokk mënalu kese mënaluñu ko sunu bopp. Kon ndam li delloo nañ leen ko yéen waa Pout, di leen jaajëfal yéen ak waa coalition bi, di leen sant, di leen gërëm, kenn ku ci ne, ku teew ak ku teewul, ki ci biir kër gi ak ki ci mbedd mi. Jox nañ leen loxo, tàllal leen loxo, ñu bokk liggéey bi te ñu ñaanal ñu jàmm nag. Toogagunu ba kenn ku ney demandé fii intérêt personnel néew fi. Damaa wax ni dëkk bi pàccoo moo fi jeex. Kenn ku ci ne dañ koy pencoo, kenn ku ne gis ci sa bopp. Intérêt bopp ak intérêt personnel moo fi jóge. Loolu laa bëgg ngeen def ko seeni bopp, parce que Malick bu ko bëggoon, waxuma nit ñi bàyyi ko ci de, mais moom xam na ma xam gu toll ni duma ko ci bàyyi, parce que dafa ànd ak i bokkam ak i xarit ak i moroomi goram. Kon loolu mu diggee ak ñoom, dafa summi mbubbam pour jaamu soxlay Pout. Malick jaamu Pout la, du patron Pout. Jaageen def ngeen baal ñàkk, wasalaam.
Ndax sama xol dafa sedd. Di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm ak gudd fan ak wér, ba lii ngeen dëgmal Yàlla seral ko guyu, yan bi Yàlla na oyof te bañ leen a laal. Malick, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Njaaj te ma la ñaanalee nag day am, bu ma la ñaanalee barke Xaadimu Rasuul day am, te jàmm dong nag ngay am, jàmm rek ngay am. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér, ba li ñu sumb Yàlla na ko Yàlla eggale ci barke Xaadimu Rasuul.
Aleykum waa Pout, rawatina waa Kër Seydou. Am na ñi nga xam ne gëmuñu woon ne bés bii dina am, mais man day man ak Ngalla Ndoye, Ibrahima Ndoye, ñun gëmoon nañu 3 at ci ginnaaw ak genn wàll que ne bés taxawaay bi dinañ ko taxaw. Ñu àndoon nag boobu ba léegi, comme ni ma ko daan waxee ci cadre coalition, ñu tànn Malick, waa Pout yëpp ñëw wuyu si ñu. Yéen waa Kër Seydou ngeen futteeku ba tey lii ñu mun cee jot. Donc samay remerciement maa ngi koy adressé Malick. Li tax ma di ko adressé, dafa mësula xëccu lenn, dafa mos a toog ne moom xëccuwul dara. Malick, processus bi ko andi ba tey fii tey waa Pout fal ko, dara la ci mësula xëccu. Ñi mu àndaloon ñoo toog di réfléchir, doon ay nitu xel, ñu kenn mënu la embrigadé ci dara. Ñu toog di waxtaan ak moom ba xam ne moom mooy l'homme providentiel. Buñ ko jiitalee lu mel ni dina am Pout. Ñu jiital ko nag, dëkk bi yëpp fekk ñu ci. Kon nag tey bu lii amee, dañ koy remercier, remercier aussi ñi ñu fekk si ñëpp tey, ñëpp ñi nga xam ne leader lañu, ñu ngi leen di remercier. Rawatina nag ñi nga xam ne waxuñu leen leader te ñoom ci seen bopp ñu jóge ci gox yi ak goxantiku yi ànd ak ñun ba tey lii am. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne bés bii bés bu rëy la ci Pout, bés bu rëy la ci Pout. Li tax mu nekk bés bu rëy ci Pout, waa Pout yëpp ñoo ko sàkku woon, wutee ko nu ne. Waaye nag li ñu war rek mooy kii nga xam ne moom la ko jaarale ci loxoom tey, muy Malick Ndiaye. Bu kenn gis intérêt personnel comme ni ko nit ñi waxee, nañu ko bàyyee lépp, futteeku ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon leader yi war ko ba tey, may ko féex mu xool yan équipe lay àndal pour ñu liggéey dëkk bi. Kenn bañ a xëcc jëmale ci sa bopp, nañ ko bàyyee lépp.
Ndax lépp moom la ginnaaw lu jiin njaag te mooy njaag. Bëgguma benn leader buy xëccu ci quoi que ce soit. Nañ ko bàyyi mu tànn ci leader yi ñi koy accompagner pour ñu liggéey dëkk bi. Waa dëkk bi yëpp jàppale ko. Bu ngeen buggee ñu am ndam, bu ngeen buggee kenn du ñu dégg, bu ngeen buggee ñëpp gore ba gore jeex. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant.
Waa Kër Seydou, maa ngi jël kàddu gi en tant que coordinateur Kër Seydou, di gërëm waa Kër Seydou ci turu Malick Ndiaye ak coalition bi mu àndal. Yéen waa Kër Seydou, amal nañ leen njukkal, ndaxte gunge ngeen nu ci campagne bi. Gis nañ ni ngeen taxawaaye, taxawoo Malick ci campagne bi. Fu mu am meeting dem ngeen taxaw fa. Ñu ngi leen ciy gërëm. Jàppale ngeen nu, gunge ngeen nu ba ci jour élection bi. Gis ngeen ni Kër Seydou presque xale yeeg jigéen ñi ca fa la ñu fanaan. Donc vraiment jàppale ngeen nu, ñu ngi leen ci sargal bu baax a baax a baax. Vous avez réalisé le meilleur score. Tey jii li ñu doon wax def ngeen ko, parce que Malick newoon na su gañee te Kër Seydou gën cee néewle, ngañam googu du saf dara. Mais wan ngeen ni ko yéen waa Kër Seydou jàppale ngeen ko. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci turu coalition bi yëpp, di leen ñaan, di leen ñaan comme ni ngeen ko jàppalee ba mu falu, ngeen jàppale ko noonu aussi. Lii nga xam ni mooy yan bi ñu ko yan, mu àggale ko ni ko population Pout bëggee. Di leen xamal yéen waa Kër Seydou, vous êtes bien représentés au conseil, parce que am ngeen fi ay conseils yu mat conseil. Lépp loo xam ni ñaxtu la fii ci Kër Seydou, bu soobee Yàlla, conseil yi ngeen xam ne moom ngeen am foofu dinañ leen fa taxawal ba mu mat sëkk. Encore une fois, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax ci turu Malick Ndiaye mii di le maire ak coalition bi mu àndal. Damay bañ a guddal, am nañu kontaante lool lool lool. Malick sax moo waroon a wax, wante comme maay coordinateur bi, ma ne naa leen ko àggale. Kontaan nañu, ñu ngi gërëm bu baax a baax jeunesse bi, surtout la jeunesse, surtout la jeunesse. Gis nañ ni ngeen nu taxawoo, matériel, seen jot, seen yëpp da ngeen ko ajoon ci campagne bi, jàppale nu. Di gërëm jigéen ñi. Donc di leen ñaan ngeen gunge nu bu baax a baax a baax ba mission bi ngeen xam ne moom ngeen nu dénk, ñu àggale ko ci jàmm ak salaam pour gis ci boppam bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waa Pout yëpp laay waxal fi mu nekk nii. Dama naan alhamdulilahi rabbi alamina, alhamdulilahi rabbi alamina, sant Yàlla baax a baax. Nekk fi ci kër Seydou nag, ci kër Malick Ndiaye, waa Ndiayeen yi, xam naa ne miis añ na ba sékkaratu ba pare, waaye du tere ñun soo ba léegi ñu ngi ànd ak Malick, fas yéene wax lu gàtt rek jëmale ko ci waa Pout yëpp. Bu ñu sant Yàlla, dañ leen sant di leen gërëm. Ma tàmbalee ko ci nag ci sama soxna Awa Diouf. Yàlla xam ne ni Awa jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Awa coalisé na ak Malick boobu yëguma ci dara. Mu ànd ak Malick ñu di ma préparé, yëguma ci dara. Kon gàtte ngalaama Awa, ndax kat fii ñu ma indi, gëm naa ni incha Allah rabbi dañuy ànd liggéey ci lu rafet. Li may liggéey yépp mi ngi liggéey, ndeke mi ngi liggéey di ànd ak Malick tamit. Malick, Yàlla boole nañu, sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Képp ku àndoon ak man nag tey, dama lay gërëm di la sant, ndax dama ne leen nañu ànd ak Malick, ñu nangoo ànd ak moom. Fu ñu dem ñu fekk ñu fa. Kon yépp bu ñu dem ñu génn taxaw ànd ak Malick. Kon tey il faut ma sant leen, gërëm leen ñoom ñëpp ñu ànd ak man. Sant tamit ñëpp, képp koo xam ne nii lii nga bëggoon, waa Pout yëpp dañoo bëggoon ñu booloo ànd nekk benn defar suñu dëkk. Yàlla dogal na ko, kon sant Yàlla. Ba mu jotee ñu bari dox nañ ko, mënu ma leen a lim, mais ñu bari dox nañ ci àndandoo nekk benn liggéey suñu dëkk. Yéen ngeen ñëw wote ànd ak ñun, yéen waa Pout. Kon incha Allah rabbi dañ leen di ñaan, dañ leen di ñaan ngeen di ñu ñaanal, waaye tamit ngeen di ñu soññ ñu ànd ak yéen liggéey suñu dëkk bi. Li ci des mooy wàcc ngeen, wàcc ngeen, ñun ñoo ci des. Nañu dañuy fas yéene dëggu, fas yéene doxal yoon, fas yéene taxawal liy dëgg, liy yoon, ànd liggéey. Xam nañ jafe-jafe dëkk bi, ndax ñu ne yéen ñooy fanaan, ñu ne yéen ay xëyandoo, ñu ne yéen defandoo lépp. Kon incha Allah rabbi dinañu ànd pexe bu ñu mënti mën biir réew ak bitim réew, dinañ ko indi liggéey suñu dëkk. Jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin, merci.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Defe naa ni lii ku mu doyul dara dootu la doy. Ànd bii ñu ànd ak Malick Ndiaye ak coalition bi, sunu xol sedd na ci. Waa Pout, yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay. Yàlla mi am pay, yal na leen Yàlla fay. Muy guddi di bëccëg, bis bu jot, suba ak ngoon, ñu ngi ànd ci liggéey bi. Kon bu Yàlla dogalee tey jii ñu ànd tey lii am ba ñu mën fee jële ki fi nekkoon, loolu sant Yàlla la.
Malick Ndiaye nag, li ma leen di mën a xamal mooy moom ci wàllu boppam sant nañ Yàlla ba Yàlla jox ñu ko. Jox bi mu ñu ko jox nag, loolu dañ ci ko ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ci am solo nag mooy ñun ñi nga xamante ñoo ànd ak moom, li fi Cheikh Diandiéri Sow wax rek moo fi nekk. Bu ñu xool li nga xamante ni mooy intérêt personnel, nañu xool moom, ñu bàyyi ko ak sagoom, mu xool li muy def, li nga xamante ni moo gën ci askan wi, gën ci ñi mu àndaloon, ñu jéem a xool jàppale ko te Yàlla rek tax. Buñ fi nekkee di xëccu, kii naan lii laa bëgg, kii naan lii laa bëgg, du sutti. Nañ ko bàyyi ak conscience am, moom mu xool li nga xamante ni nii moo gën ci dëkk bi, ak kenn ku ci nekk li nga xamante ni buñ la nee lii lii la, nga dal di jël ko te bañ koo boole ak wax. Loolu daal laa leen di ñaan, ñi nga xamante ñoo nekk ci coalition bi, loolu laa leen di ñaan, loolu ngeen jàpp ci te Yàlla rek tax. Loolu buñ ko defee, incha Allah, fi ñu bëgg a jëmale dëkk bi, Malick dina ko fa jëmale, incha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Defe naa ni liggéeyam ci garage, Malick Ndiaye xam na ko bu baax. Ñun nag dañoo am ñaari ñoo xamante ni si dañoo jouer rôle bu rëy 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 ci changement Pout, muy Bassirou Diouf ak Ñoxo. Ku xool Ñoxo xam ni ku ñàkk Ñoxo di nga xam ne ñàkk nga poids bu rëy rëy rëy, ndax information bi jàll na mook Pape Gueye. Di ñaanal aussi Kumba Amadou mi nga xamante ni si pël yi fi nekk yëpp, moom mu yor nekk fi élevage. Tey jii ministre de l'élevage bu dee téléphoné, Kumba Amadou mi lay téléphoné, te Kumba Amadou doomu Pout la. Defe naa ne ñoo ñëpp dinañ indi seen apport, indi seen soutien ci ki nga xamante ni si mooy Malick, nga xamante ni xeebul kenn. Bi mu gañee dafa woo ñëpp, dafa ne tàllal naa loxo ñëpp. Kon képp ku war ne bëgg nga Pout, soo ñëwee boo waxee ak Malick dina déglu, te bu boobaa incha Allah avancement yi dina dem. Di wax ni Mbaye Diop, yow gën ngaa am charge ak sa soxna, mooy avec yi ngeen doon def, soutien yi ngeen doon def ci jigéen ñi, projet yi ngeen doon def ci jigéen ñi, dëggal leen seen bopp, parce que jigéenu Pout liggéey dong la ñu xam, xamuñu leneen. Bu leen fàtte aussi sunu mbokk ñeeño yi nga xamante ne si foo teg sa tànk teg nañ ko, te bëgguñu dërëm bu gën tuuti ci doomu aadama. Jàppale nit, parce que opposé nag dafa naqari. Da ngay toog fenn dégg ñu naan ñi ngay maye fee 10 000, ñi ngay maye 20 000, nga ànd ak ngor, ànd ak ki nga àndal. Kon kooku bu ëllëgee boo jëlee keneen di ko teg ci kawam dina gis boppam. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Waa Pout yëpp di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom lii nga xam ne dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Amuñu dara lu ñuy wax, amuñu dara lu ñuy wut. Ñun liñ doon wut Yàlla jox ñu ko, mooy sunu mag ji Njaay nga xamante ni dafa gore, baax, bëgg dëkkam, bëgg réewam, bëgg ay bokkam. Ñun loolu moo ñu sonal ci moom, mais utuñu poste, utuñu lu ñuy wut ci moom. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal lii nga xamante ni Yàlla teg na ko ci loxoom, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ba lépp loo xamante ni séentu nañ ko ci moom, Yàlla wan ñu ko ci sunu bët yii. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla matal sa mission ci barke yonent bi. Ñun amuñu dara lu ñuy wax, amuñu dara lu ñuy wut. Ñun yow la ñu bëgg, yow la ñu doon wut, am nan la. Yàlla nañu Yàlla may ak yow te Yàlla defal ñu li ñu bëgg ci yow ci barke yonent bi. Loolu rek dañuy wut. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum waa Kër Seydou, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, parce que tey li tax ñu jóg ànd ak Malick dugg ci biir dëkk bi dafa am lu ko waral, ndax dafa am ay jamono ci ginnaaw lu mat daanaka xaw na jege ñu weer léegi, fu nekk ñu dugg fi ci biir dëkk bi, tàllal loxo ku nekk ci biir dëkk bi ne dañoo bëgg pour ngeen ànd ak ñun pour Yàlla defal ñu bu ëllëgee ñu mën a jël li nga xam ni mooy mairie bi, jéem a fas yéene liggéey mairie bi pour jéem a changer xar kanamu Pout. Loolu biñ ko defee, Pout gépp ñëw nangul ñu loolu, parce que tey ku gis résultat yi nga xam ni moo am tey ci élection yi nga xam ni si lañ jógee, am naa yaakaar ni kenn ku nekk am na lu mu ci mën a jàngat que ni Pout jóg nañu taxaw, Pout jox nañu loxo Malick, Pout jox nañu bopp Malick. Pout aussi ñu ngi indi seeni bët di xool lii nga xam ni mooy coalition bi nga xam ni moo ànd ak Malick tey, fas yéene liggéey ëllëg pour jéem a changer Pout. Loolu moo tax ñu ni dañuy ñëw ci quartier yi. Si suba ba léegi ñu ngi dugg ci biir quartier yi di jaajëfal nit ñi, parce que nit ñi sonn nañu, war nañ leen delloo njukkal. Delloo njukkal boobu dafa waroon ñu dugg ci kër gu nekk kon niñ ko defee woon, ku nekk ñu ñëw ne la jërëjëf, gis nañ taxawaay bi. Mais ñu ni comme que loolu dafay jël temps, ndax buñ ko doon def mën na dem fii ak weer wala lu ëpp weer te duñu dajal dëkk bi. Moo tax ñu defee ko ci façon bii ñu ko defee tey, ñëw ci biir quartier yëpp, jaajëfal waa quartier yi, remercier leen, waa masawu leen coono, parce que élection yi ku nekk xam na tey élection yii ñu jógee coono bi ci nekk yëpp kenn ku nekk daj na ko, ndax jigéen ñi tëj nañu seeni kër, Taaluñu seeni añ ngir lan? Élection yi. Ngir lan? Pour fexe nu Malick Yàlla def mu gañe dëkk bi. Kon loolu ñu ngi leen siy jaajëfal yéen jigéen ñi, di remercier jeunes yi nga xam ni tey bu élection yi amee différence, jeunes yooyu bari na ci loo xam ni ñoom ñoo ko def tey, parce que voté nañu massivement pour coalition bi nga xam ni moom la ñu bokk ànd ci ak Malick di dem. Li taxoon ñu ànd ak Malick, lii taxoon ñu jiitaloon Malick, defe naa ni tey Pout nangul nañ ñu ko. Li tax Pout nangul ñu ko? Parce que Pout wan nañ ñu ni juumu leen ci tànn bi nga xam ni tànnoon ngeen ko Malick. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Cheikh wax na ko, mais dama yaakaar ni tey bu ñu juumoon suñu tànn, Pout dinañu sanctionné. Mais comme que Pout nangul nañu li nga xam ne defoon nañ ko ne Malick mooy doon suñu candidat, Pout gépp ànd ak ñun ci loolu, Pout fal tey loolu Malick ci loolu. Kon am naa yaakaar ni kon ñun war nañu gën a dollee sant suñu borom. Ba ñuy ànd ak Malick nag, du 2 weer ci ginnaaw la ñu àndee ak Malick, mais ànd nañoo ak Malick lu mat daanaka 4 at léegi. Fii ñu toll nii ànd nañoo ak Malick lu mat 4 at. Mais ba ñu àndee ak moom aussi, ci ngor la ñu àndee ak moom. Ba ñu àndee ak moom, ci bëgg suñu dëkk la ñu àndee ak moom. Te ci loolu la ñuy sax ba kere suñu borom di ñu moom. Parce que Pout amuñu lu ëpp Pout. Kenn ku nekk fii ci ñun, muy man, muy moom Malick, muy ñi bokk ci coalition bi ak ñi fi taxaw yëpp, kenn ku ci nekk Pout moo la ñor. Te li tax Pout ñor la, bu kenn ku nekk bëggoon na ko exprimer, mais mënu ko woon génne fenn. Am na ñoo xam ne bi ñu bàyyee politique ak léegi yàgg na, am na ñoo xam ne mosuñu dugg ci mbiru politique, mais tey bi ñu gisee ne am na tey lu sérieux loo xam ne taxaw na ci dëkk bi, parce que waa dëkk bi ñoo ko ñaanoon ànd leen doon benn ñu jàppale leen. Tey bi ñu gisee ne am na coalition bu taxaw, au moins jéem na def li nga xam ni moom la dëkk bi soxla woon, tey ñooñu ñëpp génn nañu ànd ak ñun ci li nga xam ni moom la ñuy def. Kon Malick, defe naa ni am nañ mission bu mag bu ñuy xaar, te mission bu mag boobu ñuy xaar, nii ñu joxante woon loxo àndoon ci biir coalition boobu, nii ñu joxante woon loxo kenn ku nekk doyoo sa morom, nii ñu joxe woon loxo kenn ku nekk wóolu sa morom, defe naa ni ci loolu la ñu war a sax, ci loolu la ñu war a sax. Man de Ngalla, du ma seeti ma Samba, du ma seeti ma Demba ne ko soxla naa nangam, mais ëllëg ak ci biir, man bu ma sañoon carte blanche dañ la koy jox yow en tant que leader bi nga xam ne yow la ñu wal tey, waaye yow la ñu woteel tey, yow la ñu jiiteel tey, nga toog xool li la doy nga def ko, boo ñëwee proposé ñu ko, ñun ñëpp ñu ànd ci liggéey ak yow. Parce que defe naa ni loolu laay proposé, di ko ñaan kenn ku nekk ci ñun, parce que wax nañ ko, ñun ñoo ko daan wax naan ñun ñi ànd ñëpp kenn ku nekk tey mën nga doon place Malick Ndiaye. Kon tey loolu bu fekkee daan nañ ko wax, nañ gëm liñ daan wax te confirmer liñ daan wax, bàyyi ko doyloo ko, moom mu def loolu, bu ko defee proposé ko, ñun ñëpp ñu ànd ci loolu. Loolu mooy ndamu Pout, parce que nit ñi ñu ngi ñuy xaar, nit ñi ñu ngi ñuy séntu, foo toll ñu ngi naan dañuy tojante ay bopp. Mais lu fi jar tojante ay bopp? Lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Fii amul dara loo xam ne nekk na fi ba tax nit war koo xëccoo. Amuñu lu ñuy xëccoo te waruñoo xëccoo. Ñun romb nañu fi ñuy xëccoo, jomb nañu di xëccoo, parce que ay góor lañu, ay doomu aadama lañu, suñu njaboot ñu ngi ci biir dëkk bi. Man rus naa ëllëg sama njaboot taxaw naan sama papa daf doon xëccoo lii, du ma ko def ci àdduna. Te ñi ma àndal aussi am naa yaakaar ni du ñu def loolu. Kon Malick, defe naa ni tey li ñu war mooy jox la carte blanche, yow sa bopp nga toog seet sa équipe municipale bi nga bugg a àndal, nga proposé ko, ñu valider ko, ñu ànd liggéey ci loolu. Lu ci nit am mu jël, lu ci nit am xam ni mooy cëram, cër bi nga am na nga xam ne sa morom mën na am cër boobu, mais tey yow la ko Yàlla jox, ñu ànd ci loolu ñu liggéey, parce que liggéey moo ñuy xaar, il faut ñu liggéey. Ñu ngi sant.
Naruma woon a jël kàddu sax, mais sama yaay Lému Touré dafa ni ma jëlal santal ma waa PDS yi nga xamante ni ñoo jël seen choix porté ko ci Malick Ndiaye, sunu candidat bi, ba Yàlla def lii am tey. Kon rafet na ñu waxal ko ñëpp fii ne Malick choisir de, ñun ñoo ko choisir, ñun waa PDS, parce que dañoo yàgg ànd ak moom, gis ko mu daa xoolal. Man mii candidat laa woon, candidat PDS laa woon, mais Lem candidat la woon, keneen ak keneen candidat la, mais ku gis gaynde nag xam ni gaynde gaynde Njaay rek lay sant, moo tax ñu jox ko ko. Jërëjëf Malick. Leneen luñ ciy teg nag mooy di ko ñaanal Yàlla. Bu ñu ñëwee ba fii ci ëtt baayam bi ñaanal ko, dafa naan dana Yàlla dana ko nangu. Dañ ni li ko Yàlla yen, Yàlla na oyof toll si moom, Yàlla na def lu ëpp suñu njort. Dama bëgg ñëpp ñaanal ko ko. Grand Ngalla nag li mu wax dégg nañ ko. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu jox responsabilité yi Malick Ndiaye ba bu boobaa lu mu def ñu nangu ko. Kon alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax. Maire Lému, dafa naa loolu nga ma yóbbante woon en tant que responsable PDS, may jottali ko. Kon sant nañ leen bu baax Malick.
Te bu Yàlla defee tey ñu gañe, ànd bee rafet rek, dëggu.
Ndax lii lañu dëkk bi santoon. 2014 metti woon na lool, mais ànduñu woon. 2022 metti na, ànd nañu, Yàlla jox nañu ndam. Kon ndam loolu, Yàlla bu ñu tas yaakaaru dëkk bi. Yàlla nañu Yàlla kàttanal, dooleel ñu, musal ñu ci seytaane, ba équipe bi doon benn équipe, bokk xalaat, bokk gis-gis, lépp ñu waxtaane ko. Bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañoo def sutura ca ku ci nekk ci disposition yooyu nga nekk. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Kër Seydou également, parce que taxawaay bi ñu taxaw ci élection yi, taxawaay bu mucc ayib la. Xale, mag, jigéen, ñëpp, koo romb daf lay ñaanal, koo romb yéene na la ko. Loolu kon kenn mënu leen a fay. Loolu également wane nañ ko ci urne yi, ndax voté nañu massivement ba pare, am na différence bu am solo bu fi am boo xam musuta am ci élection. Donc kon ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñi ngi sant également kuréel yi ci des yëpp, fu mel ni Mbambara, fu mel ni Tukulóor, fu mel ni garage, bàyyiwuñu fenn, HLM Tamba, Cekkeen, ñoom ñépp seen taxawaay, taxawaay bu mucc ayib la. Ndax booy xëccoog nit ëppale ko 1600 voix ak ñëpp lu ñu ko ni ñu jàppe woon doole ji, xayma kattanam, coalition bi ëppale ko 1600 voix, loolu effort yi ñëpp la. Loolu ndam lu rëy la, ndamu Pout la nag, parce que li ñu fas yéene mooy tàllal suñu loxo ñëpp, woo ñëpp ñu liggéey. Mais liggéey bi, bu ñu bëggee noppalu, nañ ko teg ci dëgg rek, na leer, ñu teg ko ci dëgg. Bu ko defee ñëppay noppalu, waaye bu lëndëmee rek coow li bari. Te fas yéene wu ñoo lëndëmal dara, lépp dañ ko fas yéene leeral, lépp dañ ko ba fas yéene teg ci dëgg. Bu ko defee ki bëggul woon a ñëw sax dina ñëw indi xalaatam, indi gis-gisam. Donc loolu mooy doon suñu gàllaaj, dëgg ak leer. Loolu moom bu amee rek, Yàlla dina xam, Yàlla dina ci dugal loxoom, ca Yàlla lu mu dugal loxoom mu dem. Ñu ngi sant nag sama xarit, moom am na doom bu mag, bu doom joo xamante ni nii defe naa taawam la sax, sam papa la ko tudde. Moom am na, sam papa am na doom joo xam Mbay Cuuf la, tey kilifa la, Pape Samba Ba lañ ko tudde. Donc kon diggante boobu ritaxoon na. Yàlla mi nga xamante ni aussi day defar rek, loolu jamono di dox ba si ma digganteeg Mortala, loolu dugg ci. Nu mu ci duggee mooy mu jox ma cër, parce que jëmuma ci Mortala, Mortala moo jëm ci man, di ma woo, di ma laaj lu xalaatam. Boobu seqaguñu sax liggéey bi, naan lii laa bëgg a def, ma koy xelal, may doon conseil am, doon léppam, doon magam, doon benn bi. Avant mu koy signé ci Sénégal, ni ma: "Grand, am na lu xew." Ma ne ko: "Lu xew?" Mun ma: "Ah, loo jàppoon di nga ko bàyyi, ndax lii may bëgg a dugg de yaa ma ci doy, parce que mënumaa nekk Gambie, nekk Mali, nekk Guinée, nekk Sénégal. Donc bu Sénégal ak bu Gambie bi, yow laa ci wóolu, yow laa ci doy." Man nangu ko aussi. Yàlla defal ñu ci sutura également. Lépp luñ ci séntu woon, Yàlla defal nañ lu weesu suñ jort. Moo tax campagne bi dama koy ru saxawoo, mais mooy forcé di ma woo naan na programme bi lan la. Boo waxul dara sax, damay xëy mu dugal 2 millions sama appareil, wala mu dugal 1 million 500. Donc kooku kenn mënu koo fay, te li muy def dara kenn mënu koo xam. Donc kon maire AC, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ngërëm nii nga jottali ko sa doom. Xawma lu ma ko lebaloon de, mais fay na ma ba mat sëkk. Taxawu naa ko de, jàppale naa ko de, xam naa li ma ko defal, mais man it xam naa li ma defal. Donc di ñaan waa Kër Seydou également ñu ñaanal ko, di ñaan waa Pout ñu ñaanal ko, parce que man xam naa dooleem ni ñu ko utiliser. Dëkk bi lim ci yéene bari na, dëkk bi lim ci def ci wërsëgam bari na. Damay dem ba saag naan ko sax arrêtal, mais chantier boo xam ne daanaka léeg-léeg bénéfice mois bi wala bénéfice 3 mois yi nga jël ko def ko investissement ci dëkk bi. Ku dem jumaa jee loola fa xew, ku dem feneen loola fa xew. Li muy dimbali ci doomu aadama du ko wax de, mais du jeex. Bu màggalu Tuubaa jotee mu taxaw, bu Tiwaawan jotee mu taxaw, ku feebar mu taxaw. Même ci candidat yii ma doon jonganteel, am na ñoo xamante ni dimbali na leen. Ci candidat yi may jonganteel, am na ñoo xam dimbali leen. Ci avant mu leen di dimbali, ñoom ñoo sàkku mu dimbali leen, mais dafa jël sama ndigal ba pare doog leen a dimbali. Man ni ko koo ci mën a dimbali rek dimbali ko, te li may wax sosuma ko. Donc kon Mortala Ba, ñu ngi koy sant publiquement, di ko gërëm.
Ndax jàppale bi nga xamante ni jàppale na ko coalition bi. Te mu ngi ak projet yu bari yoo xamante ni ci dëkk bi la jëm, mu ngi ak partenaires yoo xamante ni lu ne mën nañ koo def ci dëkk bi. Kon nañu ko ñaanal, ñaanal coalition bi. Yéeneen bi mu am ci dëkk bi, bëgg koo jaarale ci coalition bi, bëgg koo jaarale ci équipe municipale bi, Yàlla na ko Yàlla àggale. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu ma limee damay juum, mais jigéen ñi yéen, ci yéen laay mujje. Kenn amul seen fay. Élection yi bu ñu ko gañee, yéen ñi yéen a ko gañee. Xale gañewu ko, kenn gañewu ko, mais jigéen ñi yéen yéen a ko gañe. Élection yi bu ñu ko gañee, ndam li bu yaatoo, jigéen ñi yéen yéen a ko gañe. Kenn gañewu ko, jigéen ñi yéen yéen a ko gañe. Ci taxawaay guddi, ci taxawaay bëccëg. Yéen maire Assé mi ngi nii sax, xaar naa ko jox kàddu. Maire Assé, taxaw ma jox la kàddu. Donc kon ay ndénkaane dama defe ni sax nekkoo fi, yooyu dama la ko doon yóbbante rek ci Mortala. Xam naa ni sax bala maa wàcc oto bi mu woo ma, ndax 30 minutes yu ne mu woo ma, ci suba rek la ñu jekkoo. Donc kon ma ni jigéen ñi kenn mën leen a fay, kenn mënu leen a fay. Élection yëpp yéen a ko gañe, parce que yéen yéen a daan fal ki fi nekk, mais bi yoon wane ngeen ni doomu Pout taxaw na, doomu Pout booloo na, ngeen wan ko ginnaaw ñëw ci coalition bi, moo ñu may ndam lii. Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di dalal seen xel également. Lépp lu ñu man ci dooleel leen, lépp lu ñu man ci jàppale leen, lépp lu ñu man ci gunge leen, lépp lu ñu man ci encadrer leen, lépp lu ñu man ci former leen, lépp lu ñu man ci utal leen ay financement, bu soobee Yàlla coalition bi dina ci taxaw, maire bi dina ci taxaw bu soobee Yàlla. Donc kon damay daale sama famille, maa ngi gërëm également sama famille, famille Seydou Dieng, awma seen fay, ndax politique la ñu nekk, mënoon nañu politique ak famille sanaari, politique ak famille bokkuñ, mais jàpp naa ni tey li ma gën a dooleel famille Seydou Dieng ci la bokk, ndax depuis bi ma amee sama candidature ba tey dañoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen far, bàyyi seen bëgg-bëgg, bàyyi lépp, di ma conseiller, di ma taxaw guddi ak bëccëg, di jël seen alal di ci def. Am na ñoo xam ne sax dañ doon uti sëriñ di ma indil, dañuy uti sëriñ di ma indil. Moo tax siwo ya ma teg ak bidon ya ma teg du jeex. Ku ñëw rek man la sant Yàlla, sant naa la, gërëm la, teg bidon yi, ndax bu ma leen toppoon sax man naa am du ma woote ji. Ndax bëgg nit ki réussir rek, bëggal nit ki ndam rek la. Donc ñu ngi sant famille Seydou Dieng di ko jaarale ci Moussa Sène. Ah waaw, kii moom dafa farak Ndey Binta ba mu ëpp. Ay Ndey Binta la may wax, ma koy utal ñaareel léegi, nga naa ma Ndey Binta, ñaareel laa koy utal léegi léegi. Ah, donc ñu ngi sant famille Seydou Dieng di ko jaarale ci Moussa Sène, parce que tey Yàlla moom la def moo jiitu. Imam Daouda moom du ma ko tudd, dama koy dugal rek ci famille bi, ndax ñaan yi may ñaanal rek doy na sëkk. Man dama ko daan wax, soxlawuma sëriñ yu bari, man jàpp naa ni Imam Daouda mooy sama sëriñ, jàpp naa ni Imam Daouda lu ma ñaanal mu am. Moo tax dama naan bëggum, soxlawuma sëriñ yu bari. Waaye xeex bi dem na noo xamante ni nag am na moment boo xamante ni nag soxla naa sëriñ yi nag, parce que sëriñ yi nag jàmbaar lañu de. Am na ci sëriñ yu jàmbaar, am na ci sëriñ yu mën a ñaan, am na sëriñ yu mën a gis également. Ñooñu ci sant naa leen également, gërëm naa leen. Maa ngi sant également sama soxna, ndax bu ma ko santul tey Maam Thierno dina ma indil ay problème, ndax ñëpp sant nañ ko, ñëpp gërëm nañ ko ci yaatoom, ci dalam, ci léppam. Donc loolu également bu ko defee tey sama tante ji laa koy gërëm rek, Fat Sylla, ndax ci ay loxoom la nekkoon booba sax sequñu li ñu seq. Donc tey bu yaatoo nii parce que fi mu dal la. Donc sama tante maa ngi ciy profité di la sant, di la gërëm, di sant say doom également, ndax xale yi li ñuy tuuti tuuti tuuti, ku ci ne dajale ñu xaalis bu takku ñëw jox ma ko, sama yaram sax da doon daw, ñi ma grand lii ñoo la ko jàppale ci élection yi. Donc loolu dafa am solo, parce que doomu baay dafa am solo, doomu baay dafa am solo. Mais doomu baay bu taxaw sa place, loo bëgg wala loo xalaat wala loo dugg mu jàppale la, loolu dafa am solo. Donc xale yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kàkk yi nag dama leen di beral ngërëm moom. Kàkk yi, waa Kër Seydou, kàkk yi ak jeunesse Pout d'une manière générale, dama leen di baral ngërëm, ndax ni ngeen taxawee ci élection yi moo tax lu naroon a lëndëm wala lu naroon a laxasu leer, ndax seen taxawaay. Sécurité bi amu leen morom, kàkk yi amuñu morom ci animation, jeunesse bi amuñu morom d'une manière générale, chauffeur yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, géwël yi amu leen, kenn amul seen pay. Gore gi ngeen gore, yal na Yàlla def ñu ànd ak ñoom ci gor googu ba ëllëg lu ñu leen bëgg a defal ñu defal leen. Seen communication bi également amuñu seen pay, ndax ren rek la campagne am boo xamante ni dañ koy jaarale ci réseaux sociaux, ka ne France, ka ne Allemagne, Ka ne Portugal, ka ne Suisse, ka ne Gambie di ko suivre en direct. Tey cellule de communication bii moo tax te lu ñu koy suivre, xarañ nañu xarañ goo xamante ni ku ko seetaan ñu gis la. Bu ñu paree dañ naan 1000 nit a ko seetaan, 2000 nit a ko seetaan, 60 nit a ko seetaan. Loolu c'est grâce à la cellule de communication bi nga xamante ni mettre nañ ko en place. Donc ressources humaines bi mi ngi Pout, donc xam-xam bi mi ngi Pout, gis-gis gi mi ngi Pout, taxawaay bi rek moo des ak dëggu gi ak teg mbir yi ci yoon. Te incha Allah coalition Défi boobu la bëgg a relever. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku ma fàtteet nag ma jéggal rek, mais ñëpp am nañu ndam, ñëpp am nañu jaajëf. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di may nit ñi nag di leen libéré balaa booba ñu jox sama yaay mère Assé mu sànni ci kanam.
Ko waajur doon defee, mi ngi leen di ñaanal bu baax. Sa ànd ak Mortala, yal na ko Yàlla dëgëral. Yéene bi ngeen am ci Pout, yàlla na ko Yàlla def. Mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal coalition bi yëpp. Nee na mi ngi gis lépp. Ku gore nga. Nee na li nga def, ku gore rek moo koy def. Nee na daal mi ngi lay gërëm foofu gërëm yem. Dafay bañ a yàq wax gi nga wax, moo tax waxul te mënul wax ci mbooloo. Nee na wante moom ak famille yëpp ñi ngi lay gërëm, di la ñaanal, di turu famille bi yëpp nag, voilà.
Doy loola yaakaar la moo tax ñu tànn la, doy loola yaakaar la moo tax ñu wóolu la. Li nit ñi bari bari, yow dong lañ fi tànn teg la fee. Doy loola.